La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp, macha Allah, di ñaanal ñëpp nag. Waaye nag yaakaar naa ne image bi boo leen ko gisee ak son bi ci suuf, seen xel dina dem ci Aïda mu Baye. Waaye nag du Aïda mu Baye, Aïcha mu sargal la. Waaye Aïda mu Baye boobu ñu gën ko xamee ci Aïssatou, tey moom lañ fas yéene seeti ci premier jour koor gi, fas yéene koo sargal la, macha Allah, rek ci lu baax ak li nga xamante ne loolu lay wéy ci Baye. Waaye nag di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, yal na Yàlla ñoo di seen fan, wéral seen cër, Yàlla bàyyi leen fi. Ñu ñaanal Sénégal, suñu gaal, jàmm di ci am. Di ñaanal ñi caabi féetee ginnaaw ak ñi nekk ci ay protocole ak ñi nga nekk xamante ne ñu ngi ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla faj aajo yi, yëkkati leen ba ñu dellu ci seen njaboot. Waaye nag émission sargal tey dafa yor ay laajam, laaj yi nga xamante ne mu ngi jëm ci diine ak l'islam. Ku tontu suñuy laaj, ñu jox la suñu peñe yi nga xamante ne moom la suñu sponsor joxe, muy Jumbo ak Firno Jàmbaar. Ku képp ci tontu, ñu daal lay sargal. Kon nag topp leen ma. Ah waaw nag, gis ngeen, yéen a ko gisandoo, ñu ngi fi nga xamante ne rek moom moo di Cambérène. Waaye dafa am laaj yi ñuy laaj, juróomi ponk l'islam. Kuñ ci tontu ci ñaari laaj yi rek, ñu daal lay jox peñe yi nga xamante ne moom la suñu sponsor di joxe. Waaye nag tonton, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Yaa Faati Sarr.
Yaa Faati Sarr, xanaa ay pël ngeen?
Non, duñu pël, waalo waalo lañ.
Waalo waalo ngeen. Soxna si, tur bi naka la?
Man Oumy Thiaw Sarr.
Oumy Thiaw Sarr, ci sa yaay la?
Sama bàjjen la, sama yaay la, waaw, sama yaay la.
Lan moo tax weeru koor bi da ngeen koy yiwal ba mu yiw?
Ah waaw, ñun bu dul weeru koor sax dañuy yiwal ba mu yiw, ndax ñoo ngi nii si daara sëñ Cheikh bi, fa lañ jóge, fa la ñuy jàngee. Année bi yëpp weeru koor bi nag dañuy jàngi suba gi, mais yeneen jours yi ay alxuraan la ñuy jàng, waaw.
Mën nga ma wax li nga fi nga demoo, lan nga fa jàng léegi?
Fi ma demoon nii, comme que dañuy waajal sunu tari bi di le 13, si programme yooyu la nekkoon daal, xool nun koy tërale ak waay yéen si kii ak affaire yooyu.
Léegi juróomi ponk lislaam yi laa la bëggoon laaj, boo ma ci tontoo ñaar, ma may la peñe bi nga xamante ne moom la waa Jumbo jox.
Waaw, juróomi ponk lislaam yi, sama sawaree dinaa sawar a tontu, ndax ñun defe naa ndax ñun ay jullit lañ. Benn mooy ponk waxtu juróomi, woor weeru koor, na sa asaka, dem Màkka, waaw, yooyu jàpp naa.
Ah, gis nga moom ñaar ñaar rek laa ko ci laaj, waaye wax na ma presque ba ñeent. Waaw, lan moo kan moo la jàngal loolu? Da nga ko xam wala sa waajur moo la ko jàngal?
Waaw, samay waajur, sama waajur maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla fa mu tëdd, yal na Yàlla oyofal suuf si kawam, defal ko xéewal daal, yërëm ko, jéggal ko. Moom dugaloon na ma si daara ba muy dund, jàngal na ma alxuraan.
Ah, kon nag peñe bi yow yaa ko moom, waa Jumbo ñoom ñoo la ko jox ak Fourneau Jàmbaar. Lan nga leen di wax?
Ma leen di wax ne lii moom lu rafet la, ma leen di ñaanal nag lii yal na si Yàlla ubbi seeni bunt, defal leen si xéewal ba chaque année ñuy man di ko def ak lu ko raw, ñuy gën di jëm sa kaw ca kanam rek.
Lan ngeen di wax ci waa Fourneau Jàmbaar ak Jumbo?
Fourneau Jàmbaar moom lu baax la, ñu yor nañ ci ñaar ci kër ga. Waaw, Jumbo it neex rek la def, saf sap, waaw.
Ah, juróomi ponk lislaam yi, ah, suñu sang bu baax bi Cheikh Mbacke Laye daf ñu siy jàngal. Comme benn bi nga xamante ne bi mooy julli, jàpp julli ci farata yi la bokk, ci ponk lislaam yi. Génnee asaka, génnee asaka si la bokk. Ah waaw.
Tontu nga ci naaj bi, génnee asaka ak jàpp julli, moom mooy juróom ñaari ponk lislaam bi nga xam.
Waaw.
Waaw, doo ma tegal beneen.
Faratay koor, weeru koor, woor weeru koor, waaw.
Weeru koor bi nag, macha Allah, Jumbo moom moo la fekk Fourneau Jàmbaar jox la peñe bi ngay ndogoo. Lan nga leen di wax? Jëlal peñe bi, yaa ko moom. Gis nga peñe bi manqué wul dara, def nañ ci lépp li nga xamante ne di nga ko soxla ci weeru koor.
Dëgg la, kontaan rek, di leen ñaanal Yàlla yokk seen xéewal, guddal fan yi te wéral cër yi.
Waaw, ba tey nag gis ngeen ñu ngi Cambérène, waaye dañu fekk suñu maman yi seen leen ñu toog, dañu fas yéene laaj la ñoom tamit lan mooy juróomi ponk l'islam. Bu ñu ci tontoo ñaar wala cinq yi nga xamante ne moom mooy juróomi ponk l'islam, ñu jox leen. Gis ngeen peñe yu yaañ yi, macha Allah. Léegi dama koy teg nii, yaakaar naa ne peñe bi moom waru fee war a mën a jóge.
Ma sant Yàlla, ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa iqaami salaati wa itaa'i sakaati wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istataa.
Kontaan naa ci yow.
Dañuy ñaax xale jigéen yi nga xam ne di amuñu diine, amuñu lislaam, ak mag ñu sàggan ñi, nañu jóg jàngi seen diine, xam seen diine, ndax dëgg mooy mujj, diine mooy dëgg te mooy mujj. Waa àddina fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Jërëjëf waay.
Yaay booy, peñe bu yaaññi bi Man maa la ko jox, waa Jumbo jox la ko ak Fourneau Jàmbaar bi nga xamante ne moom la jéeg ñëpp di toggee. Moo tax léegi benn waañ ci lamatul. Jumbo mi nga xamante ne tax na léegi nag ceeb yëpp a saf, ku mënul togg sax boo ko defee ceeb bi neex. Lan nga leen di wax ñoom ñu la jox peñe bi nga xamante ne mën nga ko wooree ba weeru koor bi jeex?
Xanaa sant tey gërëm rek, te di leen ñaanal Yàlla saxal leen si TFM ak borom TFM, Yàlla yokk seen wërsëg, yokk seen xam-xam, sàmm leen, aar leen, musal leen si pexem seytaane.
Ni sargal doom ni kon sargal.
Sargal.
Sargal. Sargal. Sargal.
Jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan nag, ñu ngi am mbégteeg bànneex saa su nekk di dikkaat ak yéen ci seen émission sargal. Gis ngeen ñu bi mooy seen premier numéro émission sargal ci weeru koor bi. Gis ngeen tàmbali ji, nee nañ ko géej bi, macha Allah, fa la ñu dem def topo bi nga xamante ne wax na leen dañuy seeti ki nga xamante ne moom moo di Aïda mu Baye. Aïda mu Baye nag, macha Allah, gars yi yàggu koo dégg, yàgg koo gis muy sikkar ci Baye lu am solo, mais xamoo leen kan mooy Aïda mu Baye. Te émission sargal ñëw def déplacement ak dérangement, ñëw seeti Aïda mu Baye, fas yéene ko sargal, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne ci moom lay yëngu ak li nga xamante moom mooy wàccaay weeru koor. Ñu ñëw nag dugal ko c'est la première fois ci waañu Jumbo ak waañ bi nga xamante ne Fourneau Jàmbaar nag moom moo ci nekk, waañ bi ala doome, macha Allah. Jox nañ ko suñu dépense, jébbal nañ ko ko, ñu ñëw fekk, macha Allah, mu dem marché ndugg ndugg bu am solo. Kon nag Aïda, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, di ñu wax ne tey fas yéene la nga ñu fas yéene présenté.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, rawatina yéen waa Jumbo. Maa ngi ziar sama sang yi ak sama sëriñ yi, dem ba Medina Baye di leen ziar, di ziar sama sëriñ bu baax bi Cheikh Mamour ak sama borom kër. Maa ngi ziar mbokku taalibe yi yëpp, taalibe Baye yëpp maa ngi leen di ziar, di leen balu àq te di leen bal àq ci weer bu sell bi nga xamante ne ci lañ dugg si.
Macha Allah. Waaw. Aïda, lan ngay wax émission sargal njëkk la duggal ci biir waañam ci weeru koor bi?
Waaw, xanaa am mbégte ak kontaante di ànd ak yéen ci li ngeen di def, li nga xamante ne lu am solo la, lu am maanaa la. Bi ngeen ñëwee, wax dëgg Yàlla, wax ma da ngeen bëgg def émission bi, man dama cee kontaan te dama cee bëgg vraiment.
Dëgg la.
Parce que gis naa ni mu amee solo.
Dëgg la. Aïda nag, macha Allah, ñu ñëw jox la suñu dépense, fekk la nga dem marché. Ndugg nga, tey lan nga fas yéene présenté émission sargal?
Waaw, dem naa marché parce que jox ngeen ma dépense boo xam ne dépense bu doy la, bu duun la, macha Allah. Ma dem ndugg ci, gis nga lii laa ci ndugg.
Dëgg la. Léegi nag balaa nga ma wax li nga ndugg, dama bëgg a xam tey ban marché nga nduggee, parce que man ndugg bu feree nii gëj naa ko gis.
Waaw, maa ngi nduggee marché bi, marché Gueule Tapée laa nduggee. Damaa xëy suba teel dem marché, dem nduggi ji.
Fas yéene présenté tey ban plat?
Waaw, maa ngi fas yéene présenté tey ceebu jaga. Ceebu jën, xam nga dafa am solo ci weeru koor.
Dëgg la. Waaw, surtout bu xonk bi.
Boo wooree ba ngoon jot, vraiment sa xel lu muy njëkk a daj rek mooy nga lekk ceeb bu xonk, ceebu jën bu neex.
Dëgg la.
Léegi nag ñu ngi ci ànd ak waa Jumbo yi. Waaw, nga xam ne fi mu toll nii kenn toggatul lu naqari ndax Jumbo.
Dëgg la.
Man bi ma xàmmee ko ba léegi, suñu waa kër Jumbo la ñuy togg. Moo tax loolu laa xam. Ba ma ñëwee sama kër it, lu may togg foog ma def si Jumbo.
Dëgg la. Léegi ay dañu bëgg nga limal ñu li nga xamante ne moom mooy dem ci ceebu jaga bi. Macha Allah, gis nañu jën bu baax nekk ci biir.
Waaw.
Xam nga ñun ba ma ñëwee dama ne la jox di la jox sama dépense.
Waaw.
Nga ne ma ceebu jën nga ñëkk a togg, muy ceebu jaga.
Waaw.
Waaye amoon na nag benn faute boo xamante ne defoon nga ko ci.
Waaw.
Balaa ñu présenté ndugg, ban faute nga defoon ci ceeb bi?
Waaw, waxoon naa la ne damaa xoromoon roof bi ba mu saf-saf, ba mu wexaat.
Ba jën bi kenn mënu koo lekk.
Ba kenn mënul lekk jën bi.
Te yaakaar naa ne bii paa doo ko defaat.
Waaw, te léegi moom macha Allah maa ngi sant Yàlla parce que boobu xale laa. Te léegi màgg naa.
Màgg nga.
Waaw.
Te ku màgg war a mën a togg ceeb.
Waaw.
Kon nag tey wax ma lan nga ndugg ci marché bi.
Waaw, damaa dem jënd jën. Jënd naa jën yi moom beurre la, beurre bu mag la. Moom laa jënd. Jënd yaboy pour safalee ko ko.
Dëgg la.
Waaw. Après bi ma fa jógee, ma dem fi ñu jaay yu sew yi, légumes yeeg yooyu, jënd sama batansa. Batansa bi gis nga ko nii.
Macha Allah, dafa ala daw mi, rafet na trop, batansa bi fexe na.
Waaw, daf ci baax trop. Parce que togg moom, surtout ceebu jën, ndugg mu frais moom Waaw, dafay tax sax nit ñi am appétit pour lekk ko.
da ci am solo. Dëgg la.
Donc ma jënd batanse bu frais, jënd jaxatu moom tamit bu frais, jënd sama carotte, jënd ñambi.
Dëgg la.
Jënd Navet, jënd chou pommé, jënd persil, kaani salade, soble, kaani xeeñ, jënd sama daqaar, jënd bisaab bu wow pour def ci tuuti ak laaj, parce que laaj moom dafa baax ci jën ak lépp la baax daal.
navet. Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Bu safee laaj rek, macha Allah, ak géej gi. Waaw.
Léegi Aïda, ginnaaw ba ñu waxee marché bi nga duggee, wax ñu lépp li nga xamante ne tey moom mooy dem ci ceebu jaga bi nga xamante ne nga tey ceebu Ndar ngay togg. Waaye dama bëgg balaa ñuy tàmbali cuisine bi, Aïda, man nee naa la ba nga woyee Baye Niass.
Waaw.
Moo tax tey àdduna ñëpp xam la, man ci laa la xamee tey ba di nekk sa soppe, ba ñëw tey di la sargal ci sa bëgg Baye. Dama bëgg balaa ñuy commencé cuisine bi, nga may ma benn sikkar bu ndaw.
Allah Allah Allah, la ilaha illa Allah, Yàlla, la ilaha illallah, Allah Allah baay, Allah Allah baay, Allah Allah baay, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Tey lan la ñuy njëkk a def ci cuisine?
Waaw, li ñu njëkk a def mooy damay jox sama cin. Waaw, ma teg. Fas yéene commencé togg ceeb. Waaw.
Aïda, jëlal tuuti micro bi ñu wax. Cin bi gis teg nga ko ci fourneau bu mel nan, fourneau bu jàmbaar.
Waaw, cin bi maa ngi ko teg ci fourneau jàmbaar. Te mën naa wax ci fourneau jàmbaar ndax man ataaye sax fourneau jàmbaar laa koy defee.
Dëgg la.
Fourneau jàmbaar dafa baax. Dafay setal sa waañ. En plus day tax këriñ gi ngay toggee dafay sakkan.
Dëgg la.
Du gaaw a jeex. Ba pare li ngay togg du tas. Waaw, mën nga ko togg daal ba mu normal vraiment, jeeg ji kenn sonnatul léegi.
Macha Allah, ndax fourneau jàmbaar.
Waaw.
Léegi Aïda, dañ naan bisimilah, ñu tàmbali togg bi.
Waaw.
Léegi Aïda, dañu bëgg ñu waxtaan tuuti ci sa enfance. Kan moo la njëkk a jàngal togg?
Waaw, man xam nga nee naa la sama maam moo ma yar. Man sama maam ma yar. Lu bari moo ma ko jàngal vraiment.
Dëgg la.
Nekkoon naa tamit ak sama jabaru papa. Donc mais boobu xale laa.
Dëgg la.
Li ma jot a mën a kës néew, fii laa ko mënee ci sama yaay bi nga xamante ne moo ma yar.
Dëgg la.
Moo ma jàngal lu baree baree bari. Moo ma jàngal togg, moo ma jàngal lépp. Waaw.
Aïda, fan nga juddoo?
Kaolack laa juddoo. Fa laa yaroo, waaye daanaka fii laa màggee. Sama li ëpp ci sama enfance yëpp fii laa ko defee daal.
Kaolack ba nga amee ñaata at nga fa jóge?
Bi may am ay 17 ans yooyu rek laa fa jógee. Waaw.
Nga fa jógee. Lan moo la andi Dakar?
Dakar, waaw, nee naa la sama papa, man ba ma nekkee xale la ma sama papa bi ma jur jël sédd rakkam.
Dëgg la.
Waaw. Moom mu nekk ak soxnaam fii Dakar, soxnaam bi tamit nekk sama maam, nekk sama lépp ci ñun, ay mbokk lañu.
Dëgg la.
Léegi bi mu nekkee ak soxnaam bi fii, après ci lañ ma jël yóbbu ma foofu ci moom. Ñoom ñu yar ma.
Dëgg la.
Ñu yor ma fii, waaw.
Ki nga xamante ne moom ngay wax yaay, muy soxna ci sa waajur bu góor.
Waaw.
Moom yëg ñaa la mooy seen relation?
Waaw, loolu moom mën naa wax ne lu diis la, loo xam ne nii lu ma touché la man ak moom. Vraiment am naa ci moom loo xam ne ay doomam sax amuñu ko ci moom. Waaw.
Ndeye Diogo moom ñu koy wax muy suñu yaay. Du suñu lépp rek, def na témoignage bu rafet foofu ci tapis rouge bi, ñu ànd ci ak Mbossé dellu soit ci waañ bi.
D'accord.
Yërëm na ma, bëgg na ma, sagal na ma, jàppale na ma. Amul dara loo xam ne nit da koy defal ndey ak doom te defalu ma ko. Maa ko gën a bakkanam. Daf ma bëgg ba bu ma xoolee jooy. Aïda bu ma amee métit tëju na ci nekk, du lekk, du naan, du nalaw, du ma ne la ma toll ci fi jigéen sax Aïda du am jàmm. Day toog di jooy, rey boppam, bëgg métit woowu ma tegg ko sama bopp dem.
Dem ci moom. Mënuma ko fay. Su may feebar mu daal ne ma maa ngay jëli Cheikh Mamour Insa. Am na benn bés ma feebar ba sonn, bu ma feebaree am damay gis baay mu ñëw, bu baay yegsee ma ne maa ngi tane. Ma feebar gisuma baay, gisuma baay, gisuma baay, ba benn bés ma toog ba yoor yoor, ma ne ko Aïda man de jaaxle naa, ma ne sama feebar bi gisuma baay, ni ma tëddee nelaw, ma ne ko bii dama rep, indil ma ma bindal la samay bor ak ñi ma amel. Mu tëdd, mu toog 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 ba ci yàgg mu ne ma tëddee rek, ni ma tëddee rek gis Aïda yéeg mel na ku taxaw ci kaw asamaan, tiim benn kaamil di ko jàng. Cheikh Mamour Insa yor benn téere di ko bind, daal ne ko Aïda, Aïda ne koko benn pot ba ma sigi xool ko ne ko lan la, mu ne ma yaay bàyyi ngi nii ci kaw, gees xoola ci kaw, ma xool muy Cheikh Mamour Insa, muy sëriñam bii tey. Lu ne wan na ko ko macha allah.
Kon ndeysaan kooku doon wax léegi mooy yaayu Aïda Baye. Dégg nga li mu wax, loolu wax dafa daw yaram, fees na trop macha allah, loolu riis na, dara fayut loolu, ndax doom ju baax yaayam da koy gërëm. Loolu daf may neex trop. Première koor ñu sargal ci nga xamante ne mooy Aïda Baye fii nga xamante ne macha allah mooy Cambérène 2, mu neex ba jeexul te war a jeex fii la.
Kon bismil ilaahi maa ngi soobu manding fa wéykat ya awoon ba jot seen may ya, lay jéema aw ngir bëgg a wéy Barahama bañ xam ne mooy donoy rasulullaay. Kon Ahmadu Jaw farlul ta dellu xaatir te jéema wax mbindee fi kuy saawaaja. Ma wax ko ci wolof ngir gaayi nampul yaaram te réere ay mbiram xam kuy baraama. Dongoom yépp maa ngi leen di jaale, xutbu ba dem na ci baraamaasi. Yàlla ñu tànnaloon xalilu laay te def ko muy imaamul awliyaay. Yaaram ba dem na moora woon ci diine, kenn mës la gis kemam nee leen ma gongo. Déglul ma wax la fam rawee maasam ga, nga daldi xam ne mooy donoy rasuulu cey baraama. Yàlla ñu tànnaloon xalilu laay te def ko muy imaamul awliyaay. Déglul ma wax la fam rawee maasam ga, nga daldi xam ne mooy donoy rasuulu cey baraama. Baay yow ma la la su la rawee kuy maasam, moo njëkk a wax ba lee gannaaw rasuululaay. Ñu daldi koy solal mantoob liimaana, tappal ko rangal ko garaati xutbu. Keroog la baay jiitu kulul awliyaay, ru yëpp naan ko balee xaliilulaay, ne leen balee xaliilulaay.
Léegi gën naa defal nga sa roof ba pare, raxas nga say jën, roof nga ko ba pare.
Waaw.
Léegi lan lañ fas yéene wala ñoo def léegi?
Waaw, dama fas yéene xolli samay sew rek.
Légumes.
Waaw, légumes yi. Raxas ko ba mu set.
Daal di koy Léegi Aïda, balaa ñuy xoolee suñu légume, dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci ki nga xamante ne moom moo di Aïda mu Baye.
ma digal ko, waaw.
Xam nga Aïda, nit ñi dañ lay gis ci télé bi rek ngay wër ci Baye. Mais xamuñu yaay kan réellement, fan nga juddoo, fan nga cosaanoo, fan nga koy. Ma bëgg nga xam ma yow wax sa borom kër, xam nga jëkkër dafa am solo ci jigéen. Sa jëkkër da nga koy tarbiyu ba def ci nangu ay dogalam, lu ma wax bàyyi, lu ma wax nga teg. Sa jëkkër, seen diggante yéen ñaar lan la?
Waaw, suñ diggante ñun ñaar sant Yàlla la rek ak ànd ngir Yàlla te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Ma koy gërëm foofu di ko sant. Parce que lii ma nekkee nii dafa metti.
Dëgg la.
Metti na trop. Ci képp koo xamante ne yaa ngi denc jabar.
Dëgg la.
Parce que yor jabar muy yëngu ci yenn yi, bu teyee léeg-léeg ñu ñëw jël si ko sax, mu bañ fee fanaan. Di dem si ay dëkk di tukki.
Dëgg la.
Waaye sant Yàlla ndax lépp loolu yëpp liggéeyal Yàlla rek moo ko waral. Li may def noonu yëpp liggéeyal Yàlla la.
Dëgg la.
Mu gis ma ci, bëgg ma ci, ànd ceeg man, dimbale ma ci, am compréhension tayit ak mbëggeelam ci Yàlla ak Mawlana Cheikh Ibrahim.
Yéen ñaar fan ngeen xamante?
Waaw, moom ñi nga xamante xam naa ci daayira yi may def la ma gisee rek. Waaw, daayira yi, parce que moom muxadamu baay la. Dafay dem ci daayira yi di waxtaan.
Dëgg la.
Donc man damay dem ci daayira yi di sikkar.
Dëgg la.
Xëy na tamit lii may def nii, nga xam ne Yàlla Yàlla rek la, ak yonent bi ak bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim.
Dëgg la.
Moom tamit ci loolu la nekk. Yitteem yëpp loolu la. Waaw, moo tax mu leer ko ne kii su ma ko jëlee mu nekk sama soxna, xëy na dinaa am soxna soo Xam ne moom laa méngoo. Loolu.
Moom daal si këru Aïda moo koy daaneel. Yow itam waxtaana moom moo leen daaneel, ngeen gis de macha Allah bëgg ngeen sëy ci fatu Yàlla suna si Muhammad. Moom nag te sa borom ko dafa am solo bu baax bu mu wax fi nga xamante ne moom moo di ci émission bi. Def témoignage yow comme témoignage rafet bi nga def ci moom, nee nga muñal na la, jàppale na la, da nga koy bàyyi xaaju guddi di dem mu téye xale yeeg njaboot yeeg yëpp. Kon nag moom dañ koy dem seetaani ci tapis rouge bi, dellu soit ci li nga xamante ne rek moom moo di ci waañ bi.
Dëgg la.
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax, gërëm suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, jërëjëfal suma wasila ci moom muy Maulana Cheikh Abdoulaye Willane, généralu Baye. Di sant Yàlla bu baax. Nit la koo xam ne dëgg-dëgg jafe na ci jamono ji nekk ni li ko Yàlla may soxna nga nekk xale, Yàlla may la ko nga nangu lim nangu. Nangu gi ci jiitu mooy nga sëy koo xam ne amul dara, ñu amul dara, ñu ay taalibe lañu rek, dañuy war di karang-karang. Moom mënoon na tey xool ay milliardaire wala ay karang, mais deful loolu. Baye Niass la bëgg, Baye Niass la gëm. Problème am yëpp mooy li ma la wax léegi, ñàkk problème am la. Baye dafa wax mu ne mbaax su fekkoon ne am nañ baat bu ko kowe danañ ko mën a wax, waaye mënuma wax beneen baat bu ëpp ci moom lu ne nit ku baax la, ku jullite la. Man dama bari problème, man dama bari problème, te lu baree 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 bari du ma rus wax ko, changé na ko si man. Te su ma ñu ma nekkal xam nañ loolu. Moi je suis difficile, man dama difficile trop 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 trop, dama naqari deret, dama gaaw a mer, mais muy nit ku baax. Parfois damay defee ni mu ne ma ah du nii, kilifa du defee nii, nii la. Man nangu ndax yonent bi saa saa bàyyi nee na moo ñu gën ñun ñëpp, te motul li koo xalaatu jigéenam ci la nëbboo mate. Bi ko Jibril dikkalee na ko jàngal mu bañ, ba mu ñëwee dafa laaj Xadija, du Xadija na ko bu la waxatee jàngal, bu ne ko du ma jàng, da nga ko wax ne ko lu may jàng. Kuy ut ku ko wéttali ak kuy ut fu mu fanaan, tëjal buntu waru leen boole. Man Cheikh Ibrahim laa tànn, mooy suma sëriñ, suma ñaar doom yi moom laa ko tuddee. Aïda ci Baye Niass lay yëngatu, bu ñu Yàlla boole ñuy yëngatu ci Baye Niass, loolu lay ñaan Yàlla. Man fa ma toll loolu du ma disturb benn yoon.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Aïda, ñu delluwaat tuuti rek ci sa xale, ban genre xale nga woon?
Waaw, man nag nekkoon naa xale boo xam ne xale bu xaw a terrible laa woon.
Déedéet kay.
Waaw, parce que fi mu toll nii moo tax fi mu toll nii mu jaaxal ñu bëree bëree bëri.
Dëgg la.
Ci ñi nga xam ne ñoom laa nekkaloon. Wax naa la ne la lii may def nii dafa junj sama démb, dafa doon junj ci li nga xam ne ci laa nekk.
Dëgg la.
Parce que li may def nii góor ñi ñoo ëpp ci luñ koy def, ci li may yëngatu nii.
Dëgg la.
Mais man su ma daan foo foowu góor laa daan foo, dama daan football. Dama daan yor bal nii.
Ay doon football.
Di petit camp ci mbedd mi. Dama daan football comme football.
Xam nga tey dafa tombé ñu nekk ci coupe du monde bi Ñu ngi ci coupe du monde bi.
def ay petit camp.
Gaa yaa ngi football, yow tam nga ne daawoon nga football, ban maillot nga doon sol?
Non, man nag moom xam nga ñun dañoo.
Xam naa diis ngay wax. Xam naa ban maillot nga doon sol.
Ailier laa woon.
Ailier nga woon.
Waaw.
Lan nga gënoon ailier nga woon? Ailier ça veut dire xam nga man xaw ma football.
Mooy ci côté yi rek.
Ci côté yi ngay dégg, yow yaay centré daal, gars yi ñuy dugal.
Ailier laa woon.
Waaw.
Dama daan dóor ay corner ak yëpp.
Ah, yaa doon dóor corner.
Waaw.
Est-ce que corner yi nga doon dugal, gars yi daal nañ ko mën a mëkk yi nga doon dóor?
Waaw, bu baax. Mais nag ku ci aayoon laa vraiment. Waaw, dama daan football bu baax a baax, dama daan petit camp di def yëpp.
Yow daal sa xale da ngaa nekkoon xale bu timide.
Xale yu góor yi laa daan petit camp wala Waa déedéet. Waaw, xale yu góor yi laa daan footballal. Li may wax nii, suñu waa koñ Kaolack, xale yu góor yi fa nekk, ay ñoom Dadi Fall, sama ay mag lañ, ñoom Samba ak ñooñu ñu bëri ñoo xam ne nii xam nañ bu baax ci li may wax, parce que ci ñoom laa daan nekk.
Di ko sant nag bu baax moom Aïda Faye, ndax dafa yenni ko ay bagaasam ñëw ci koñ bi, ñëw fekk ma fi. Te tubaarkàlla man nag maa saf waa koñ bi, ndax maa jëmb seen daqaar. Aïda waaw, Aïda Faye laaj ma ni kii damaa saf.
Mais yow panko.
Muy yéen, man defante rek laay wër.
Pangaañ ma nga njade.
Waa Aïda Faye mi duma defanteeg moom, ndax dama am tubaarkàlla macha Allah dafa bëgg baay, ma bëgg sëñ Bamba, ñu ànd daje te lépp doon benn. Tubaarkàlla macha Allah, sotti ceeg def ci la. Mu woo ma nag ci suba, ma waroon a ñëw togg ak yekk, waaye sëñ bi daal di mën Tuubaa bay soog a ñëw. May ñaanal nga Aïda Faye sargalam bi, yal na nu toog moom koy defaat ay sargali sargal. Ñoo dëkk ak moom face à face te bañante wuñu.
Jërëjëf yaay boobu, fàttaliwaat ma tur bi.
Mariama Diouf laa tudd.
Xam nga lu ma saf ci yow?
Dëkk ci koñ bi.
Est-ce que xam nga ni maam Baye Niass ak sëñ Fallou benn lan?
Maa la wax loolu.
Waa dolli ma rajo bi.
Man maay maami sëñ Fallou, maa yaay sëñ Fallou.
Damoo koor.
Lii la Yàlla
Laay laay li
Aïda moom li ñu mën a wax ci moom bari na. Mission bi sax temps bi mayuñu ko. Dëgg Yàlla Aïda ku baax la, ku oyof la. Aïda ku nekk na naan Aïda dafa ragal, Aïda xamul dara, loo ko waxul xamu ko. Wax dëgg Yàlla mosuma ko dégg kenn. Aïda ku simple la, yenn jikkoy jigéen ñi sax nekkul ci moom, ndax dañ naan jigéen jikkoom dafa sew, mais Aïda wax dëgg Yàlla jikkoom sewul. Ku oyof la, ku dal la, ku bëgg sëriñam Cheikh Mamour Insa la. Dëgg Yàlla ku bëgg taalibe yi la, ku bëgg li mu doon.
Jërëjëf baayo baayo aadi yaa ñu nandal ba ñu mandi. La ilaha illallah bay Sidi Barham, la ilaha illallah, la ilaha illallah bay Sidi Barham, la ilaha illallah, la ilaha illallah Sidi Barham, la ilaha illallah. Jërëjëf baayo baayo aadi yaa ñu xamal ba ñu nandal. La ilaha illallah bay Sidi Barham, la ilaha illallah, la ilaha illallah bay Sidi Barham, la ilaha illallah, la ilaha illallah bay, la ilaha illallah bay Sidi Barham Cheikhu Tidiane yaa ñu xamal yaa ñu nandal illallah bay Sidi Barham, la ilaha illallah, la ilaha illallah Sidi Barham, la ilaha illallah.
Aïcha, may ma ñëw tuuti. Salaamaaleykum yaay booy.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaay, tur wi?
Waaw, man maa ngi tudd Ndeye Gueye Atoumane.
Ndeye Gueye Atoumane.
Waaw.
Yow yaay lan nga doon ci Soxna Aïda?
Waaw, man bàjjan laa ci Soxna Aïda.
Ah, bàjjanam nga?
Bàjjanam laa, waaw.
Maanaam papaam nga bokkal?
Waaw, maanaam man bàjjanu jiitleem laa.
Ah, bàjjanu jiitleem nga.
Waaw, ndax ay magam man maa leen jur.
Ndeysaan.
Waaye nag ñu ngi ñaanal Aïda, waaye nag ñu ngi ñaanal nag Jimbo. May Aïda lépp loo xam ne dañ ko ko gërëmee, du loo xam ne dañ ko koy lebal, du tam loo xam ne dañ ko koy sosal, parce que Aïda àdduna laa jàkkaarloo di ko wax, ku mu romb rek bu dee xam nga nit rek war nga xam ne kii nit ku tey la, nit ku dal la. Aïda bëgg na Yàlla, bëgg na yonent, bëgg na ay waajuram, bëgg na baay.
Aïda nag baay rek la bëgg, ndax man samay waa kër tamit taalibe baay lañu, taalibe Seex Mamour Essa lañu. Aïda Faye nag Yàlla na ko Yàlla jàppaleel boppam ak baay mi mu bëgg. Jàppaleel Jogob Jeen mii nag, nit ku baax la, yaayam dafa baax.
Damay def nii, ñu def nii ndànk, teg tànk, neel teg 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 ba tey Sémodou rek, sargal rek, Jimbo rek, waay waay koor waay neex na.
Mën naa la ma bàyyi la nga ne tepp def ndànk génn ñëw solo solo bu def ba mu baax, ñëw yaakaar téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan doon xool ceebu jaga bi nu mu mel. Merci beaucoup.
Ni sargal doom ni kon sargal.
Sargal. Sargal. Sargal. Sargal.
Ala Allah Allah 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 ala Allah Allah ala Allah Allah ala Allah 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 ala Allah Allah ala Allah Allah ala jërëjëf baay, jërëjëf baay, Maña jërëjëf baay, Maña jërëjëf baay, Maña jërëjëf baay, jërëjëf baay, Maña jërëjëf baay, Maña jërëjëf baay, Maña jërëjëf baay, jërëjëf baay, Maña jërëjëf baay, Maña jërëjëf baay, taalibe baay, taalibe baay moo mën a xam Barama Ñas, alhamdulillah ala kulli haal. Seex Mamour Maña jàmbaari baay, Maña Seex Mamour Maña soldaaru baay, Maña Zeyda Ayda, Zeyda Ayda, jàmbaari baay, Barama Ñas Zeyda Ayda, soldaaru baay, Zeyda Ayda, Maña jàmbaari baay, Maña Zeyda Ayda, Maña jàmbaari baay, Maña alhamdulillah ala kulli haal, Maña la ilaha illallah, ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah, la ilaha illallah, ala.
Zeyda Aida, Zeyda Aida, jàmbaari baay, Barama Ñas Zeyda Aida, soldaaru baay, Zeyda Aida, Maña jàmbaari baay, Maña Zeyda Aida, Maña jàmbaari baay, Maña ya Zeynabu, ya Zeynabu, jàmbaari baay, Barama Ñas ya Zeynabu, mooy waayu baay, Mañas alhamdulillah ala kulli haal, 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 Mañas la ilaha illallah, ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah.
Mu njëkkoon bu ma doon togg nii la doon mel ni. Léegi bi ma xamee Jumbo Rosi ba tey, sama lépp soppeeku. Melokaanu togg bu mucc ayib ànd ak cafka lu mën a nekk la kay ak Jumbo Rosi. Waaw, ak Jumbo Rosi tomate di ngeen am melokaanu tamaate bu piir ci seen togg. Jumbo Rosi oignon ngir am melokaan bu doore bu rafet. Def leen ni man, sañ leen a am melokaan bu mel nii ci seen togg ba mu riche.
Jumbo Rosi, taaral sa àdduna ci bànneex.
Mu njëkkoon bu ma doon togg nii la doon mel ni. Léegi bi ma xamee Jumbo Rosi ba tey, sama lépp soppeeku. Melokaanu togg bu mucc ayib ànd ak cafka lu mën a nekk la kay ak Jumbo Rosi. Waaw, ak Jumbo Rosi tomate di ngeen am melokaanu tamaate bu piir ci seen togg. Jumbo Rosi oignon ngir am melokaan bu doore bu rafet. Def leen ni man, sañ leen a am melokaan bu mel nii ci seen togg ba mu riche.
Jumbo Rosi, taaral sa àdduna ci bànneex.
La ilaha illallah, malakut kulli shay'in jëmm jaabi Barham. Kibriitul ahmar bi dooma Sidi Barhama.
Aïda, ginnaaw léegi nag ba nga toggee ba pare, nga togg ko ci bisimilaay yàq ko. Man yaakaaroon naa ne si kër baay nga mën nekkee fàtte woo waañ bi. Togg nga ceebu jaga bu neex boo xamante ne xalaatuma woon ne sax dina neexee noonu. Ceeb bi neex na, dugg nga ci waañu Jumbo ak Furno Jàmbaar, ñu dugal la ci waañ war na ni ñuy toggee. Kon ni ma ko waxee rek, Furno Jàmbaar mooy jàmbaar ca waar ba. Waar ba nag moom moo di waañu Jumbo, ci lañ la duggal nag nga togg. Waaye gis nga loo yaa ngi nii, moom laa lay jox. Loo yi fi nekk yépp waa Furno Jàmbaar ñoom ñoo la ko jox ak waa Jumbo. Gis nga paanu Jumbo yaa ngi fi, soo yi jox nañ sa tale bi nga xamante ne moom ngay jàppoo di julli, di ñaan ci Yàlla, di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy di Cheikh Ibrahima. Lan ngay wax ci sponsor yi nga xamante ne ñoom ñooy woo di sargal jigéen ñi jox la loo yi?
Waaw, xanaa ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leen, yokku li ñuy def, Yàlla dimbale leen ñu am ci ndimbalal Yàlla ba gis ci lu kawe seen jot. Parce que lii nii vraiment kontaan nañ ci daal bu baax a baax a baax. Lii lu baax la, luy sawarloo jigéen ñi la aussi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm ci loolu bu baax, parce que yéen tam yéen a ngi dimbale, yéen a ngi def loo xam ne liggéey bu rëy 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 la.
La ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah. Barhama ci suñu waaji. Kii mooy Abdou Jaame o Tijaani Barhama. Barhama ci suñu waaji. Kii mooy Fardu Jaame o Tijaani Barhama. Yaa Seexu Tijaani anta Barhama ibnu Abdoulaye. Baay mooy Fardu Jaame o Tijaani Barhama. Allah, Allah, Allah. Ilallahu, ilallahu, delluloo ci Yàlla bañ lay delloo. Ilallah, xami leen Yàlla balaa ngeen a dee. Ilallah, ku xamul Yàlla rekk wéyu na baay. Ilallah, Allah, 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 la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah. Allah, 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 la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah. Allah, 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 Yàlla. Illallah. Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah, ci Yàlla. La ilaha illallah. Sabaun wala maun, wa lutfun wala hawa, wa nurun wala naru, wa ruhun wala jismun. Tajalla li al-mahbub haqqan wa qala li: la ilaha illallah. Wa ma ramayta iz ramayta, walakin Allah rama. Allah, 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 la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, Allah, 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 baay. Allah, Allah, baay. Min kulli xalqin salaamun yawma xalqi ilaahi kulla layaali, sallallahu alayhi wa sallam. Wa alaykum min kulli xalqin salaamun.
طول الليالي، صلى الله عليه وسلم. فغروب تحمل ذاب البالي، صلى الله عليه وسلم. بين فسكياق إليهم وقراب بين أخرج في تمالي، صلى الله عليه وسلم. بين فاشتياق إليهم وقراب بين أخرج جفون بي تمالي، صلى الله عليه وسلم. بين فكرتي كل بقام وصالي، صلى الله عليه وسلم. بين فكر من الأمين ولا بقصورا عن ذاك المجال، صلى الله عليه وسلم. بين فكري مدى الأمين ولا بقصورا عن ذاك المجال، صلى الله عليه وسلم. بين علليني بمرئي وانشري نشر المرء لمن نشر المقال، صلى الله عليه وسلم. بين خالدين من مرئي بعقولي تزدري في البراء ناس ملآلي، صلى الله عليه وسلم. كيف مدى لمن قديم غراء جبرائيل لمينة لليالي، كيف مدينة وذاك مطرا من شناه وذاك زين رجالي، صلى الله عليه وسلم. كيف ما فلا يرى آنك ظلم يوم نصرا من نقيع متالي، صلى الله عليه وسلم. كيف ما له بحالك ظلم دار نصرا من جدعي متوالي، صلى الله عليه وسلم. كيف ما قيل بحالك ظلم دار نصرا من جدعي متوالي، صلى الله عليه وسلم. كيف ما له القلوب جميعا خضرة من بقالع سيالي، صلى الله عليه وسلم. كيف ما لمن شناه إلى منزل في دون ماء ماء بين كيف مدحي محمدا وهو روحه مدحي أقوى مدائي في جلاله، صلى الله عليه وسلم. بين كيف إذ أنت أحسن كل باء حامد الفكر أنت ذو إخلاله، صلى الله عليه وسلم. بين كيف لكن أنت تتال فلتلفا في جموع المضايقات النوالي، صلى الله عليه وسلم. بين قم وأروي واستنجدان أو ربي خالق النعمة أو من ذا الجلال، عبس في كل بطن نسبته سنة المصطفى صدوق المقال.
وعليكم من كل
من سلام لبقى الإله لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay. Nañu màggal Baay, nañu màggal Baay, nañu màggal Baay, nañu màggal Baay. Jërëjëf Baay, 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 jërëjëf Baay. Alhamdulillah ba ñu àndee Baay, alhamdulillah ba ñu àndee Baay. Taalibe Baay, taalibe Baay, taalibe Baay, taalibe Baay moo mën a alhamdulillah ala kulli haal, alhamdulillah, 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 alhamdulillah ba ñu àndee Baay, alhamdulillah ba ñu àndee Baay.
Seyda Aida, jàmbaari Baay, mana Seyda Aida, généralu Baay, mana Seyda Aida, mana jàmbaari Baay, mana Seyda Aida, mana généralu Baay, mana Seyda Aida, mana jàmbaari Baay, mana Seyda Aida, mana généralu Baay, mana Seyda Aida, mana moo jeex ci Baay, mana moo bëgg Baay, mana généralu Baay, mana Seyda Aida, mana Seyda Aida, mana Seyda Aida, mana jàmbaari Baay, mana soo bëggee Baay, soo yaa di Baay, soo xamee Baay, lii moo di Baay, soo bëggee Baay, yow yaa di Baay, soo xamee Baay, lii moo di Baay, Seyda Aida, lii moo di Baay, généralu Baay la, généralu Baay, lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la.
Waaw, plaque bi dama ciy sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que nit siiw na, xëy na ñu sargalee ko nu nekk, waaye ñu sargal la, xool ba gis na yow da ngay tudd baatu laa ilaha illallah, ñu bëgg loolu ci yow, gis ko ci yow, naw la ci, wax dëgg Yàlla, ñëw ne dañ la ciy delloo njukkal, dañ lay sargal. Loolu man dama koy sante Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi ci loolu bu baax a baax, di sant Cheikhu Tidiane ak Mawlana Cheikh Ibrahim. Du ma fàtte mukk samay wayjur, ñi nga xam ne ñooy samay wayjur. Sama yaay ngi Gàmbi, sama papa ngi Kaolack Medina Baye. Tey mu ngi may dégg, ma leen di gërëm bu baax a baax a baax, parce que ñu mën a sonn ci seen njaboot lañ. Tey lu ñu ñàkk, njaboot moo leen ko xañ. Papa Cheikh Tidiane, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram. Maa ngi ñaanal ñëpp, fàttewuma Serigne Mahdi Ibrahim, fàttewuma Cheikh Ahmadou Boucar Ñe. Maa ngi gërëm waa koñ bi, sama dëkkandoo yi, fàttewuma ci kenn.
Gis ngeen li référence rek moom moo koy am, nekkul ku nekk la ñuy sargal. Jigéen bu ñuy sargal dafa fekk loo xamante da nga ko liggéey, ndax jigéen bu nekk war ngaa war a mën a xool li Yàlla wax, uuf njaboot yi, uuf lépp li nga xamante ne ñoom ñooy borom kër yi, jàppale leen seen biir kër ba ñu mën a dem. Gis ngeen ñu ñuy sargal ñëpp, Aïda Ba Baye waruñu waru cee mën a ñàkk bañ a bokk, ñu boole ko ci weeru koor gi, sargal ko, macha Allah. Sargal bi képp ku ko seetaan dina xam ne yiw na, neex na. Sargal nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale nañ ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Jëf yu baax yëga koy fay ku wargale.